وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى.
صلى الله عليه الكريم المنان. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين. Bokk jullit yi, ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, te mooy juróomi baat yi nga xamante ne si ni moom la ñu suñu Borom digal ñu koy doxale suñu digg ak suñuy morom. Nga xam si ni baat yooyu li mu làmboo, boo xëyee jàkkaarloo ab jullit wax ko te muy dëgg ci yow rek, jàmm mën naa am ci mboolem àddina si yëpp. Ndax saa soo jàkkaarloo ab jullit, sa morom jullit rek, boo nee ko assalaamu aleykum wa rahmatullah, nee nga ko jàmm ak barke ak yërmande Yàlla nekk ci yow. Kon loolu yëfi jullit la. Bokk jullit yi, ginnaaw boo loolu jàllee, sunu xutba tey day nekk ci ñaari tomb rek, muy Alxuraan, noonu ko war a jàppee, ak Alxuraan it nan la doone solution. Ñaareel ba mooy muñ, te ñaar yooyu dara mun cee ñàkk. Mu mel ni sax tomb mujj bi moom ngay mën a am, doog di mën a am Alxuraan. Te bokk jullit yi, ñu xam ne Alxuraan day, képp koo xam te ni bëgg ngaa nekk ci ak maandu ci jamono ju mën a doon wala barab bu mën a doon, da nga attewoo Alxuraan, ndax mooy man bawul xadaala. Maanaam foo maandu boo doon xool fu muy bàyyi koo, da nga naan ci Alxuraan rek la mën a bàyyi koo. Ndax moom Alxuraan moomu kat, suñu Borom moo ko wàcce, mu jóge ci moom, mooy lu sell, jóge ci ku tedd, jóge ci ab xéewalaa. Kon ba tax moo tax mu ne xanaa du ngeen settantal Alxuraan? Su ngeen ko dee settantal day, di ngeen dem ba ci biir gis ci ay atte yu wuute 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 yu bari sax. Bu ngeen ko doon settantal di ngeen ko def fekk. Muy diini Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu gënee diine yi mooy ki Alxuraan ji ko suñu Borom wàcceel wax ay kiimtaan da cee bari lool, waaye ay yoo xam dafa jamono lool, nga xam ci ne jamono ji ñëw rek mën nga indi aaya ju déggoog jamono jooju, atte ci, atte ko ci. Bokki, Alxuraan mooy li nga xamante ne si ni mooy ngànnaayu jullit, huwa sifaa min kulli daa. Ab jullit bu jàqee wala lu mu mën a lu mu bëgg, na sukkandiku ci Alxuraan ca gëm ko rek. Pittaaw ya reeñe yëpp dëgg la, waaye boo gëmee Alxuraan ne suñu Borom mën na cee jaare faj say mbir rek, nga sukkandiku ca, loo bëgg a faj addina ak àllaaxira mën nga koo faj ci Alxuraan jooju. Moo tax ñu bëgg képp koo xam si doomi jullit nga, nga am sa doom, nga yóbbu ko Alxuraan, nga yóbbu ko daara mu jàng. Ndax boo demee ca Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa mii naan ci ke way jur wax ne jàpp nga sa doom, wommat ko ba ca sëriñub daara ba, nga teg ko ca loxoom, bu nee baa siin miim, yow way jur wa ak dongo ba ak sëriñ daara ba, yéen ñëpp suñu Boroom de bu leen bindoon ci safara, day génne seen tur, effacé ko ci faw ngeen doon nitu aljana. Kon loolu rek jar na nit ki wommat xeleem ba takk Alxuraan. Ndax Alxuraan it mooy li nga xamante ne si loo mën ni sàkku ci àddina, mooy mbiru àddina, mooy mbiru Alxuraan, bu mbiru àllaaxira, lu mu ci mën a doon, Alxuraan bu jiitu dënnu nit ki. Wax na Borom risaala, wax na ko, nee na xol bi ñu gën a yaakaar ak njub, xol bi ñu gën a yaakaar ak sell, mooy xol bi nga xamante ne si ni Alxuraan jiitu na ca. Kon mbokk yi, nan def Alxuraan muy suñu dustuur, nan def suñu Alxuraan ji muy seen atteyukaay. Lépp lu waay jàq wala mu jaaxle, na attewul Alxuraan. Képp kuy jàng Alxuraan saxoo ko sax, boo ko gisee ca bi dëgg ci moom, boo jàkkaarloog moom rek xam ni kii nit Alxuraan la. Ndax kanam ba day leer nañ, xol ba day set wicc, jë ba day leer nañ, mu leer la ni kii nitu Alxuraan la. Te sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ma yëkkatee sama mbugal mu tar ba naan koo teg ci sama jaam yi, su ma xoolee sama tuut tànk yu ndaw yooyu nekk ci daara yi di jàng Alxuraan, nee na yërmande damay dawal yërmande ba yëkkatiwaat mbugal moomee, du ma ko wàcce ngir xale yooyu nekk ci daara yi di jàng Alxuraan. Kon mbokk yi, Alxuraan am na doole lool. Mu ne Alxuraan mooy li nga xamante ne si suñ ko foobee teg ko ci sunu kanam, dana nu womat ba jëmee ci ak njéggal, waaye dana nu womat ba jëmee ci ak yërmande. Waaye moom Alxuraan moom, buñ ko sàgganee, ginnaawal ko, joxewul xale yi ñu jàngi, amuñu yitte ci Alxuraan, ñi ko jàng ba noppi sax duñ ko jàng di ko nafar, di ko settantal. Suñ ko ginnaawalee te ginnaawale ginnaaw, saa yax na fil aaxira ila rida wa niiraan.
Moom Alxuraan bu ëllëgee dañuy wombat rek jëmale ci alkande, dañuy wombat rek jëmale ci safara, wa iyaasu billaah. Mbokk yi, fan yi sax sëriñ bi joxe woon ndigal dimanche bële, ba kere dimanche bi delsi, ñu sukkandiku ci Alxuraan rek di ko jàng ak di jàng xasida ak di jéggulu. Ndax Alxuraan mooy solution bi. Nit ki fu mu jàqe wala lu mu bëgg, na sax ci Alxuraan rek, rek na ci sax rek. Bu ci saxee rek, lu mu bëgg lépp dina am. Moo tax lii sëñ bi digle day, suñ ko defee ba eggal, gën jaa rafetu defin, ba xatmu ko ba eggal, yaakaar naa xéewal dina wàcc ci réew mi de. Yàlla na ko suñu Borom dogal. Kon Alxuraan mooy wommatukaay jullit, nan ko def suñu kanam muy suñu wommatu. Waaye suñ ko defee suñu ginnaaw, ginnaawal ko, amuñu ci soxla, jànguñu ko, jàngalewuñ ko, ñi koy jàngit amuñu ci ñoom soxla. Alxuraan jooju ba léegi dañuy wommat jëmale ci alkade rek. Naka Alxuraan, ndax lu tee ba du demee noonu? Ndax boo xoolee loo xam te ne si wurusu marjaan ak wurusu luulu, li muy rafet rafet lépp, Alxuraan moo leen gën a rafet. Kon yaaya na Alxuraan doon loo xamante ne si ni ku ca sukkandiku rek, sa tey mën naa baax, waaye sa ëllëg mën naa baax. Waaye moom Alxuraan moomu moo ñu digal bil birri wa sila wal amaan. Alxuraan boo koy jàng, da lay digle ngay jokk, def lu baax, di génne sa alal di joxe, di wax sa làmmiñ lu baax, di jokk bokk, di am kóolute foo toll. Nitu Alxuraan bu mu ragal dara. Alxuraan bu nekk sa dënn bii nga koy jàng, doon nekk sa dënn sax, waaye sukkandiku ñu di koy jàng, am nga kóolute, bu ragal dara. Moom Alxuraan moom moo ñuy digal ak maandu, waaye moom Alxuraan moom itam moo ñuy digal rafetal jëm say bokk, wa iitaa'i sul qurba. Waaye moom Alxuraan moom itam moo ñuy tere ñuy def ay ñaawteef ak yu ni sib wala ak mooy Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: ahlul Qur'an huwa ahlullahi wa xaasa. Mu ne ñi nga xam te ne ñoo jàng Alxuraan di ko jàng ak a jàngale, ñooñu ñooy ñooñu Yàlla. Kon Yàlla na sunu moo dëppale ñun ñëpp ñu bokk ñi nga xam te dañuy topp dëgg fu ñu mën a nekk. Waaye suñu Borom xett ci ngëneelam ci ñuy bañ a topp bakkan ak bànneex ak saytaane, ndax ñett yooyu kat képp ku leen topp danañ la dugal foo xam te ne si ni du gën. Te mu ñaari bi mooy muñ. Bokk yi, li moo doon wax nii muy Alxuraan, boo nee baasin ba ni nga koy mokkale, wala ba ngay doonee Makka di ko jàng sax, ndax Alxuraan aw njàng dafa am aw njàngin tim. Dañuy bëgg ki koy jàng na sell, na sellal xolam, sellali cëram, sellal yéreem, barab bi muy toog na sell, mu jublu penku. Loolu nag bu dee ku dañ kumpa wala koo xam si bëgg lu ko mën naa nekk ci kër gi di jàng, bëgg lu xaw ci mbedd mu xam ko, kooku du man loolu. Te loolu nag la la koy may mooy muñ rek. Xale bi dal baasin di bëgg mokk Alxuraan it, muñ rek moo koy mën a may, moo koy mën a may Alxuraan jooju. Waajur bi ko joxe it day muñ yittey xale bi lépp, ay liggéeyam ak yépp da koy muñ, joxe ko ci daara ja. Kooku muñ dong moo koy mën a tax, mooy maa tax xale bi am loolu. Moom muñ moomu nag daa bokk ci li gën a màgg ci ay ngëneelam. Wàccuwaaye fa suñu Boroom nag, wàccuwaay bu tedd la. Képp koo xam si ni doon nga am muñ kat, yaay jullit bu mat sëkk, ndax muñ dafa am solo. Inna Allaha yuhibbu saabirina, suñu Boroom day bëgg na way muñi. Inna Allaha maa saabirina, suñu Boroom day ànd naag way muñi. Ndax yonent bi sax am na benn jamono, benn soxna boo xam si ni doom dafa wàccoon liggéey, ñu denc ko, mu romb doom ja muy jooy rek, mu jom soxna sa, astaxfirullah, muy jooy rek, mu koy tàpp tàppal ni ko: muñal, suñu Borom moo la ko joxoon, dana ko dégg rek jëlaat na ko. Soxna sa mel ni xàmmiwu ko daal, daa def muñ ni ko: lu may muñ, danga maa yéene sama da nangam nangam. Ba yonent bi jàllee, ñu ne ko: yow xanaa xamoo yow ngeen gi moo doon wax ak yow? Moo doon mu ne: ah, xamu ne woon ni moom la. Dem dabi yonent bi, ñu ko: man de muñ naa. Mu ne ko: déedéet, as-sabru inda sadmatul ula. Muñ kat fa mbir ma ne këtt ni jon rek fa ngay muñee. Waaye nit du la tooñ wala dal dara dal la, nga dem ba ñàkk pexe, lu ne nga jéem ko ba lot ni ah, naa muñ. Déedéet, boobu muñ ñàkk pexe la. As-sabru inda sadmatul ula, fa mbir ma ne xës rek fa ngay muñee. Waaw, su ko defee boobaa di nga am tiyaa, di nga am tiyaa bay muñ. Kon way muñkat yi, sunu Borom dana leen defal loo xamante ne si ni du ko defal ña jiitu woon. Ndax muñ kat mooy li nga xamante ne si mooy bu woon réewi bilaat yi, réewi arab yi, muñ moo ko tojoon. Waaye lislaam it muñ moo ko taxawaloon. Waaye sa bakkan bi itam da ngay muñ rek ba mën koo nat. Soo ko defee da nga bokk ci ñi nga xam si ñuy dëgër, da nga bokk ca alxulamaay, da nga bokk ca way woomal ya, da nga bokk ci sangi addina yi ak sangi diine yi. Waaye nag muñ dong la moo lay mën a may loolu. Moo tax ma ne fa bi sabri yajidu kullu insaani fii mawqifil xiyaama. Nee na taxawaay yow bis penc ba dey, ña nga fay fekk ñu jiitu ba mooy muñkat ya rek, muñkat yi rek ñoom nga fay fekk ñu di fo. Su koy ñooñ muñkat yooyu kat, Mooy ñi nga xam ne jiitaloon nañ jëf ju baax ca àllaaxira. Su ko defee suñu borom da leen di wuññil yërmandeem, waaye suñu borom coono yépp yoo xam te ne si ni nekkoon na ko ci ñoom, suñu borom leen koy teggil. Su ko defee summa yusabbu alayhi sawaab, mu sot seen kaw ay yool yu baree bare bari, waaye mu gërëm leen ngërëm lu rëy rëy rëy. Waaye da leen di wax naan: salaamun aleykum tibtum, jàmm Yàlla nekk ci yéen, way ñu teey ngeen, yéen ñi nga xam te ne si ni yéen a gëmoon Yàlla ca doonoon ay muñkat. Kon ñu yéen tey udxuluhal jannata bil amaan, tàbbi leen tey ci àjjana ji ànd ak kóoluteef. Àjjana mu koy tàbbi jeex na, amu leen looy xalaatati. Suñu borom daal di wax ni yéen tàbbi leen ci àjjana boole ànd ak kóoluteef, ndax man day gërëm naa leen bimaa sabartum bil imtihaan, ci defee ba eggal, gën jaa rafetu defin, ba xatmu ko ba eggal, yaakaar naa xéewal dina wàcc ci réew mi de, Yàlla na ko suñu borom dogal. Kon Alxuraan mooy wommatukaay jullit, nan ko def suñu kanam muy suñu wommat, waaye suñ ko defee suñu ginnaaw ginnaaw ginnaawal ko, amuñu ci soxla, jànguñu ko, jàngalewuñ ko, ñi koy jàngit amuñu ci ñoom soxla. Alxuraan jooju ba léegi dañuy wommat jëmale ci alkade rek. Naka Alxuraan, ndax lu tee ba du demee noonu? Ndax boo xoolee loo xam te ne si wurusu marjaan ak wurusu luulu, li muy rafet rafet lépp, Alxuraan moo leen gën a rafet. Kon yaaya na Alxuraan doon loo xamante ne si ku ca sukkandiku rek sa tey mën naa baax, waaye sa ëllëg mën naa baax. Waaye moom Alxuraan moomu moo ñu digal bil birri wa sila wal amaan. Alxuraan boo koy jàng da lay digle ngay jokk def lu baax, di génne sa alal di joxe, di wax sa làmmiñ lu baax, di jokk bokk, di am kóolute foo toll. Nitu Alxuraan bu mu ragal dara. Alxuraan bu nekk sa dënn bii nga koy jàng, doon nekk sa dënn sax, waaye sukkandiku ñu di koy jàng, am nga kóolute, bu ragal dara. Moom Alxuraan moom moo ñuy digal ak maandu, waaye moom Alxuraan moom itam moo ñuy digal rafetal jëm ci say bokk, wa iitaa'i sul qurbaa. Waaye moom Alxuraan moom itam moo ñuy tere ñuy def ay ñaawteef ak yu ni sib wala ak mooy Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ahlul quran huwa ahlullahi wa xaasa. Mu ne ñi nga xam ne ñoo jàng Alxuraan di ko jàng ak a jàngale, ñooñu ñooy ñooñu Yàlla. Kon Yàlla na sunu dëppale ñun ñëpp ñu bokk ñi nga xamante dañuy topp dëgg fu ñu mën a nekk. Waaye suñu borom kàttan ci ngëneelam ci ñuy bañ a topp bakkan ak bànneex ak saytaane, ndax ñett yooyu kat képp ku leen topp danañ la dugal foo xamante ne si ni du gën. Te mu ñaari bi mooy muñ. Bokk yi, li moo doon wax nii muy Alxuraan, boo nee baasin ba ni nga koy mokkale, wala ba ngay doonee makka di ko jàng sax, ndax Alxuraan aw njàng dafa am aw njàngin tim. Dañuy bëgg ki koy jàng na sell, na sellal xolam, sellali cëram, sellal yéreem, barab bi muy toog na sell, mu jublu penku. Loolu nag bu dee ku dañ kumpa wala koo xam si bëgg lu ko mën naa nekk ci kër gi di jàng, bëgg lu xaw ci mbedd mu xam ko, kooku du man loolu. Te loolu nag la la koy may mooy muñ rek. Xale bi dal baasin di bëgg mokk Alxuraan it, muñ rek moo koy mën a may, moo koy mën a may Alxuraan jooju. Waajur bi ko joxe it day muñ yitte xale bi lépp, ay liggéeyam ak yépp da koy muñ joxe ko ci daara ja. Kooku muñ dong moo koy mën a tax, mooy maa tax xale bi am loolu. Moom muñ moomu nag daa bokk ci li gën a màgg ci ay ngëneelam. Wàccuwaay fa suñu boroom nag, wàccuwaay bu tedd la. Képp koo xam si ni doon nga am muñ kat, yaay jullit bu mat sëkk, ndax muñ dafa am solo. Inna Allaha yuhibbu saabirina, suñu boroom day bëgg na way muñi. Inna Allaha maa saabirina, suñu boroom day ànd naag way muñi. Ndax yonent bi sax am na benn jamono, benn soxna boo xam si ni doom dafa wàccoon liggéey, ñu denc ko, mu romb doom ja muy jooy rek, mu jam soxna sa, astaxfirullah, muy jooy rek, mu koy tàpp tàppal ni ko: muñal, suñu borom moo la ko joxoon, dana ko dégg rek jëlaat na ko. Soxna sa mel ni xàmmiwu ko daal, daa def muñ ni ko: lu may muñ, danga maa yéene sama da nangam nangam. Ba yonent bi jàllee, ñu ne ko: yow xanaa xamoo yow ngeen gi mu def moo doon wax ak yow? Moo doon mu ne: ah, xamu ne woon ni moom la. Dem dabi yonent bi, ñu ko: man de muñ naa. Mu ne ko: déedéet, as-sabru inda sadmatul ula. Muñ kat fa mbir ma ne këtt ni jon rek fa ngay muñee. Waaye nit du la tooñ wala dal dara dal la, nga dem ba ñàkk pexe, lu ne nga jéem ko ba lot ni ah naa muñ. Déedéet, boobu muñ ñàkk pexe la. As-sabru inda sadmatul ula, fa mbir ma ne xës rek fa ngay muñee. Waaw, su ko defee boobaa di nga am tiyaa, di nga am tiyaa bay muñ. Kon way muñkat yi, sunu borom dana leen defal loo xamante ne si ni du ko defal ña jiitu woon. Ndax muñ kat mooy li nga xamante ne si mooy bu woon réewi bilaat yi, réewi arab yi, muñ moo ko tojoon. Waaye lislaam it muñ moo ko taxawaloon. Waaye sa bakkan bi itam da ngay muñ rek ba mën koo not. Soo ko defee da nga bokk ci ñi nga xam si ñuy dëgër, da nga bokk ca alxulamaa yi, da nga bokk ca way woomal ya, da nga bokk ci sangi addina yi ak sangi diine yi.
Waaye nag muñ dong la moo lay mën a may loolu. Moo tax ma ne fa bi sabri yajidu kullu insaani fii mawqifil xiyaama. Nee na taxawaay yow bis penc ba day ña nga fay fekk ñu jiitu ba mooy muñkat ya rek, muñkat yi rek ñoom nga fay fekk ñu di fa. Su koy ñooñ muñkat yooyu kat mooy ñi nga xam ne jiitaloon nañ jëf ju baax ca àllaaxira. Su ko defee suñu borom da leen di wuññil yërmandeem, waaye suñu borom coono yépp yoo xam te ne si ni nekkoon na ko ci ñoom, suñu borom leen koy teggil. Su ko defee su ma yu sabbu alayhi sawaab, mu sot seen kaw ay yoon yu baree bare bari, waaye mu gërëm leen ngërëm lu rëy rëy rëy. Waaye da leen di wax naan salaamun aleykum tibtum, jàmm Yàlla nekk ci yéen, way ñu teey ngeen, yéen ñi nga xam te ne si ni yéen a gëmoon Yàlla ca doonoon ay muñkat. Kon ñu yéen tey udxuluhal jannata bil amaan, tàbbi leen tey ci àjjana ji ànd kóoluteef. Àjjana mu koy tàbbi jeex na, amu leen looy xalaatati. Suñu borom daal di wax ni yéen tàbbi leen ci àjjana boole ànd kóoluteef, ndax man de gërëm naa leen bimaa sabartum bil imtihaan ci.
وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب